Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaan ci dellu si waat ci ni ñuy doxalee suba gu ne ci fani gàmm gi ngir di waxtaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxtaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag, ñu tànn ci waxtaane ay jagleem. Jagle nag mooy yi nga xam ne moom yonent bi kese moom moo ko am, keneen amu ko. Yooyu nag la ñuy tuddee ay xasaais, bokk ko kenn moom yonent alayhi salaatu wassalaam. Ñi ngi nekkoon nag fan yi yëpp ci jëmmam, moom jëmmam li ko wuutaleeg yeneen jëmm yi, lii am ci yeneen jëmm yi te mu naturel te du am ci moom alayhi salaatu wassalaam. Li nga xam ne yeneen jëmm yi dana ko nangu te moom jëmmam wuuteeg loolu alayhi salaatu wassalaam, ci yooyu lañu nekkoon. Lan moo tax aw yoo wala weñ dara ci naaw du tag ci moom wala mu tag ci yéreem? Foofu lañ tolloon moom yonente alayhi salaatu wasalaam. Waaye lépp loo xam ne dafa bàyyeekoo ci moom rek, même su fekkee ne dafa daggee ci moom, dafay am beneen particularité boo xam ne leneen amu ko. Maanaam yiy daggee ci nit bokk na ci kawar. Kawar bu daggee ci yonente alayhi salaatu wasalaam nag bokkut ak kawaru ku doon watu rek. Alhamdulillah. Ndax kawaram moom dafa am lu rëy lu muy tekki moom yonent bi. Nettali nañ ne Xaalid ibni Walidin radiyallahu anhu ci benn xare bu ñuy wax xare Yarmuuk dafa ñàkk ab mbaxaneem. Ne nag nañ arrêté xeex bi, ñu wër mbaxane mi. Waaw, biñ ko wëree ba gis ko nag, mu daldi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa umra. Boo umra da ngay watu. Yonent daati watu, nit ñi xëccoo karaw gi, wala boog ñu njëkkante ko, ma njëkk ci karawam gi nga xam ne moo féete kanam, ñu wat ko rek, ma taawu ko sallallahu alayhi wasallam, daat koy dugal nag ci biir mbaxane mii ma sol, di ko sol nag ci xare. Mosuma sol mbaxane mi nga xam ne karawu yonent moo ci nekk ci xare, lu dul faw damay leer na damay gañe. Moo tax nag bi nga xam ne dañ ñoo mbaxane mi dafa wadd réer, mu ne faw mu gis ko. Waaye liy daggee ci nit itam wala liy génnee ci nit bokk na ci deret. Deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu rëy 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 lu muy tekki, bokkut ak deretu benn waay bu dagg rek. Waaye deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jaxasoog dara wala mu jaxasoog yow, dafa am lu muy tekki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullah ibn Zubayr dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk yonent di gàjju, laajteel deret, génnee deret. Bi mu paree nag mu ne Abdallah ibn Zubayr, demal nga sànni lii, demal nga tuuri ko, demal foo xam ne kenn gisu la, nga dem tuur ko fa. Mu daati làqatu ci gannaaw, daati naan deret ji. Ah, saxaaba yi ñoo bëgg yonent alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko naanee nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow anamu, ndax xam na ne naan na ko. Mu ne ko ah, def naa ko foo xam ne daal kenn dootu ko gisati moom. Yonent daati ree, daan na ko danga koo naan de. Mu ne ko waaw.
Mu ne ko nag waylun linnaasi minka wa waylun laka min annaasi, maa ngi muslu ci nit ñi ci yow. Ay ku la laal, ku la laal ci nit ñi yàqu, waaye itam yow koo dal ci kaw mu yàqu de. Waaw, ñu xam ne kon dooley Abdullah ibn Zubayr deretu yonent bi mu naan moom moo ko def. Waaw, ku dal ci kawam yàqu, ku mu dal sa kaw nga yàqu. Waaw, xeex itam doole jëmi am dafa rëy lool, te loolu li ko may mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam deretam rek la naan. Bokk na nag ci nga xam ne itam yonent bi am na ko ci jagle ci bindinam moom en tant que doomu aadama, loo xam ne doomu aadama yi nanguwuñ ko wala boog du am ci ñoom, loolu mooy am ci moom. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tuddee ndëggu. Ndëggu amu ko moom yonent bi. Ndëggu mooy maanaam bu tegee tànkam, bu ko yëkkati woon tànk bi dafa war a marqué. Yonent bi saa sa amul loolu, maanaam bu romboon itam mënoo topp ay tànkam ne fii la jaar. Waaw, loolu nag doomu aadama nanguwuñ ko, nit koy dox te du jeexital, loolu kenn mënu ko firi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nii la meloon. Te loolu kët mooy su fekkee ne suuf la, su dee day aw ci kay xeer, day jaar ci kaw ay xeer, tànk yi day marqué ay xeer. Loolu mooy safaanu nit, nit buy jaar ci xeer du manqué, du marqué. Waaye nag su jaaree ci kaw ay su jaaree ci kaw suuf day marqué. Safaan boobu nag moom moo am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu yéeg ci ay montagne wala doj bu mu ci mënti doon day marqué, waaye suy jaar ci suuf du marqué. Loolu nag wone na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam taraahu min basharin lakin ala basharan, day mel ne daal moom nit la te fekk moom mëneesu koo boole ak nit ñi, ndax liy nekk ci nit yëpp moom moo génn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li nit ay mbiram dul nangu yëpp moom la mbiri yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nangu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab doxam itam daa wuuteeg doxu nit ñi. Yonent buy dox day dox naturel rek, yonent du waaxu, du yéex lool, moom day dox comme ni muy doxee. Waaye noonu muy doxee nag kenn mënu ko cee dab, maanaam noonu muy doxee ci nit ñi day mel ne day daw, ci nit ñi ànd ak moom dañuy jàpp ne yonent day daw. Ndax comme ni sëñ Abbas wax, bil huwayna yataqalla, day mel ne day jeqi, bu tegee tànk bi daf koy sànniwaat fu sori, suuf si mel ne luy lëmasu ngir gaawal ab doxam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nit ñi dañuy daw wala ñuy waaxu lool pour jege yonent bi. Yonent bu doon dox normal rek, xam nga loolu itam kenn xamul lu muy tekki. Noo neet la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee jagle ci nelaw. Nelaw liñ ci xam mooy nit koo xam ne dafay fàddu, waaye yonent bi neen loolu moom musta am ci moom. Nelaw nga xam ne nekkatoo fi, yaa ngi ci beneen monde. Yonent toujours day gëmm, nelawam mooy gëmm gi rek, bët yu xoolewul, waaye xol bi du nelaw. Te borom xam-xam dañuy wute nag xel fan la nekk, xel ak xol benn la wala déet, wala xel ci biir xol la nekk ak yu ni mel. Moo tax nit bu kiiwee xol bi day gëmm, xol bi day nelaw, wala xel mi day nelaw.
Yonent bi saa sallam moom nag amul loolu. Waaw, amul loolu. Moo tax mu ne tanaamu ayni wala yanaamu qalbi. Dégg nga, noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon ci jëmmam. Noonu lañ ko, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du gént. Gént mooy di imaginer ay mbir yu amul ci biir nelaw yi, loo xam ne amul, du réalité. Nga imaginer benn waay ñëw di la wax dara, maanaam loolu ixtilaam daal mooy gént goo xam ne du dëgg, maanaam li nga xam ne ay imagination la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko def, ndax loolu ku xolam nelaw mooy dugg ci beneen monde bu muy imaginer. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la si Ibaad doon wax ci burdo bi ci nihayatul amaani, laa wala hu yuxtilaabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du kuy gént, ndax ixtilaam ci seytaane lay jóge, moom mooy indi ay création, ay imagination yu bëri pour nga kii. Mooy moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne gént naa wala won nañ ma àjjana ci nelaw, loolu réalité la, maanaam du ay imagination, dañ koy won lu réel, lii moo am nangam ak nangam. Bokkut ak benn waaye boo xam ne dafa tëdd gént dem àjjana, loolu du lu am. Noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon, ñu wuute koog nit ñi ci seen bindin. Xam naa foofu la ñuy taxawlu ba suba insha allahu, ñëwaat ci yeneen i jagle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.